Yeneen ak yeneen i mboot yi nga xamante ni bile parlementaire bu Pastef mu ngi ko doon.
Ab opérateur sénégalais ay rëq-rëq yoo xamante ne ministère des Finances da ko war a retirer.
En charge des finances.
Exécution bi le marché nag fi mu toll nii dañ ko.
Addu jot nañoo jox ñi nga xam ni nag ñoo di waa compagnie boobule di CSS lu toll ak 10,002 si hectares yoo xam ni nag CSS lañ ko joxoon si boobule commune, te amul benn koppar boo xam ne commune bi am na ko si. Ñu déglu kàddu yi Ousseynou Bo di membre Aar Sunu Suuf bu Mbane si jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Waxtaan woowu mosuñu si boole, ndax waxoon nañ ni protocole d'accord am na, mais protocole boo xamante ni maire kese moom moo yore protocole bi, amul keneen koo xamante ni gis na ko wala conseiller wala kenn koo xamante ni liir na loo xamante ni moom mooy protocole bi muy wax bi. Kon yëguñu si daar lu dul daal délibération rek lañ jël. 1026 hectares dafa am loo xamante ne moom lañ koy doyee village yooyu nga xamante ne environnement yi soxla suuf soosu. Dañu former suñu coopérative agricole comme état bi daf ñu lancé foofu, ñu prévoir loolu, jël ko, utiliser ko pour bay ko pour suñu ay doom. Exode rural bi mën a wàññeeku, ñu mën a toog exploiter suñu suuf ñun suñu bopp. Loo xamante ni maire kese moo ko négocier ak CSS, maire kese moo ko négocier ak CSS. Na nga xool PV bu baax a baax. Kon loolu bu ko waxee, dañu jàpp ne ay waxu bu yanul maanaa la, wax bu mënul dégg. Ñun daal li ñu bëgg mooy nañu bàyyi suñu suuf, état jàppale ñu, ñu liggéeyal ko suñu bopp, ñun ñu toog liggéeyal suñu bopp, développement Sénégal. Mais lu xel mënul nangu, dañuy ñëw jël si 1026 hectares dem, 1026 hectares dem wala ginnaaw naan dinaa la defal nangam nangam nangam. Loolu la ñu mënul dégg. Loolu daañu ko exploité ala kulli àll, incha Allah rabbi, bu ñu amee partenaire wala boog état jàppale ñu ak suñu coopérative yi ñu mën ko liggéey. Loolu mooy suñu programme.
Partenaire gagnant gagnant boobu nga wax mënul nekk compagnie sucrière?
Déedéet, bëgg nañ bépp partenaire ba mu des ci compagnie sucrière.
Lu tax?
Parce que compagnie sucrière dafa déggoo mën a téye na suñu lu plus de 12 000 hectares yoo xamante ni mu ngi koy exploité, amul benn école, benn centre de santé, dara loo xamante ni pour fournir na ko population Mbane. Alors kooku bu bëggee ñëwaat ne la bëgg naa nekk sa partenaire, est-ce que doo ragal? Loolu kese mooy problème bi.
Ji ki nga xam ni nag moo di docteur Abdourahmane Diouf di jëriñ ju dénk wàllum njàng mu kaw mi, moom ma nga woon ca Kaolack. Ca foofu la sax lay dalalee xelu ñi nga xam ne nag ñoo di ndongo yi, di leen wax ñu tey ànd ak dal, ndaxte lépp loo xam ni ab liggéey la te mu nekk si université yi nañ ko daal di yeggali. Joxe ne sax exemple pour université bu Sine Saloum nga xam ni jamono jile ay yëngu-yëngu mu ngi fay am, ak bi nga xam ni nag moo di université Alioune Diop bu Bambey, ndaxte dafa am yoo xam ni nguur gi da ko fa tàmbali woon te ba tey yeggagul. Jëriñ ju dénk wàllum njàng mu kaw mi nag di sàkku rek si képp koo xam ne ndongo nga te nekk si daara yu kaw yooyu la nga gën a dal, ndaxte lépp dina yemb. Yi lay kàddu mu ngi koy yëkkati nag bi mu doon teewee li ñuy tuddee ab ndaje di ab forum bi ñu jagleel wàllum xëy ak li nga xam ni nag mooy fexe utal sa bopp ab liggéey ngir moom sa bopp si wàllum koom. Kàddu yi docteur Abdourahmane Diouf si micro Fatou Mbow.
Li nga xam ne le recteur wax na ci te effectivement mu war ci wax, muy chantier université yi nga xam ne moo nekk Kaolack, moo nekk Thiès, moo nekk Bambey, moo nekk fu ne. Man day saa yu ma ci waxee dama leen di wax ne bu dee am na kenn koo xam ne moo am intérêt pour que chantier yooyu pare, université yi jàngi, étudiants yi jàngi, enseignants chercheurs yi nekk ci jàmm, bu dee am na ci kenn koo xam ne am na ci intérêt, mooy man mii nga xam ne maay ministre de l'Enseignement supérieur ak le premier ministre ak le président de la République. Donc yeex bu mu yeex du lu ñu neex, du lu ñu gënal. Dafa yàgg fekk ñu fekk ci dëkk bu situation boo xam ne metti na, compliqué na, kenn mënul wax lépp. Mais li ma leen mën a wax mooy ñun ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon pour que chantier yooyu pare, parce que chantier yooyu dañu soxla mu pare pour yéen ngeen nekk dans d'excellentes conditions de travail pour remplir condition bi nga xam ne contrat bi nga xam ne gouvernement bi jox na leen ko. Xam naa ne nag muñ ngeen, yàgg ngeen a muñ, ñu leen di ñaanaat ngeen muñal ñu tuuti rek. Yàlla bu ci defee sutura, bu soobee Yàlla chantier yooyu dina pare ci université Sénégal yëpp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xam ngeen ko, fan yi ñu génni wala sax weer yi ñu génni, Sénégal daal di yónni si jaww ji li ñu tuddee ab satellite mu di Gaynde 1. Jamono ji le nag li ñuy jublu moo di ay balise, fexe daal ba satellite yooyu lépp lu ñu am si ay xibaar ñu daal di ko si envoyé, ñu mën a xam lan la ak naka lañ koy daal di jëfandikoo. Lu nu mel nag ñu ngi ko xamle, waaye itam kii di ci jiite Agence spatiale africaine di Tidiane Ouattara daal di rafetlu jéego yi nga xam ni Sénégal def na ko, ndaxte moom mi la dafee teewoon si 2 fan yi nga xam ne nag Sénégal mu ngi ko jagleel lépp loo xam ne nag wàllum spatial daal di aajowoo. Compte rendu bi ak Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw nag bi ñu lancé satellite bi ñu duppee Gaynde Sat 1, nga xam ne nag mooy satellite bu njëkk bi Sénégal daal di yóbbu si jaww ji, jamono ji nag ingénieurs yi ñu ngi nag installé li ñu duppee ay balises de réception au sol. Liñ ci jublu nag mooy dafay tax ñu daal di mën a capter données yi nga xam ne nag moom la satellite yooyu di joxe, ngir nag daal di koy mën a exploiter localement. Professeur Gayane Faye mooy coordonnateur bu projet bi.
Structure yoo xam ne comme ANACIM, comme DGPRE, dañuy collecter ay données, mais bu ñuy collecter ay données dañuy obligé dem sur place, di déplacer ak seen oto pour jël. Donc dafa xaw a métti, dafay jël temps, day jël xaalis. Ñu ne nañ def loo xam ne dañuy defar satellite bu jaaratee rek jëlal leen données yi, yónnee ñu ko fii Diamniadio, ñu def benn plateforme, ñoom suñu toog seen bureau jot données yooyu. Loolu objectif. Mais xam nga loolu doo lancé satellite rek mu commencé dox. Bi ñu ko lancé ba pare, ba feete ba pare, ñu commencé nag di liggéey ci balise li ñuy wax balise yi. Balise yi mooy li ñuy teg ci seen capteurs yooyu pour ñu mën di ñu yónnee données yi.
Di nag ay avancées yu am solo bu ñu sukkandikoo nag ci ki jiite Agence spatiale africaine, moom mi nga xam nag dafay amal visite Sénégal ci jotaayu waxtaanu 2 fan yi nga xam nag dañu koy amal te ñu duppee ko Sénégal spatial pour l'avenir, te Association des professionnels de la géomatique daal di koy organiser. Docteur Tidiane Ouattara.
Aujourd'hui, nous avons eu la chance de visiter.
Tey ji nag daal dinañ am chance daal di visiter centre spatial bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal. Ñu gis ne nag ndaw ñi ñu ngi leen di tàggat bu baax a baax. Loolu nag moom mooy fi nga xam ne fa la Afrique war a teg tànkam, mooy tàggat ay ndawam, ndax boo amul ay ndaw yoo xam ne nag xarañ nañ ci fànn wi ngir nag nga mën a am résultat, du yomb dara. Maa ngi rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo séq nag projet bi de ñu ngi ko taxawee. Mën naa jàpp nag ne xel daal dinay dal.
Par tout l'écosystème sénégalais.
Diamniadio nag tey ji bokk ci bërëb yi ëpp solo ci Afrique ñeel nag xarala yu yees yi, muy nag doxalin woo xam ne nag Sénégal daf ko bëgg a wéyal, bu ko defee nag mu mën a moom boppam comme réew yu bëri nag ci biir àdduna bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, gannaaw bu ñu jógee foofu le dañuy dem ba ca Touba. Yéen ko doon dégg fan yile mu du coowal Modou Diop Diawbe, Dame Lam ak Alioune Ndiaye. Ñoom dañ leen teg loxo ndaxte yoon dafa jàpp ni dañoo daal di mbubboo loo xam ne doon ñu ko ak waaye itam sol tenue boo xam ne war ñu ko sol ak itam wàllum fippu. Ba tax itam démb ñu taxawoon si kanamu tribunal bi ñu leen daal di àtte. Procureur sàkku rek ñu daal leen daan 6 weeru kaso yoo xam ne duñu ko tëdd. Li nag mu ngi war a leer si 26 si weeru juin bi ñu nekk si la ñuy joxe li nga xam ne moo di verdict ba. Babacar Diouf.
26 juin bii di ñëw la ñuy xam fan la Modou Diop Diawbe ak ñi mu àndal di mujje ci li leen tënk ci biir tribunal bi. Tey procureur dafa laaj ñu tëdd leen 6 kaso yoo xam ne ni duñ ko tëdd. Modou Diop Diawbe, Dame Lam ak Saliou Ndiaye ñu ngi leen di toppe usurpation de fonction, sol tenue boo xam ne ni ak ay décoration yoo xam ne ni moomuloo ko, outrage à agent, rébellion ak voie de fait ci ay agent assermenté. Ci kanamu tribunal bi nag, ñoom li ñu leen di tuumaal yépp dañ koo dàq ba mu set. Procureur bi nag insisté ci li nga xamante ni mooy li ñu def teguñu ko fenn. Mais avocat yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon layool di maître Assane Dioma Ndiaye ak maître Serigne Diong, ñoom di li ñu laaj moo di ñu bàyyi leen au bénéfice du doute, ndaxte li ñu leen di tuumaal kenn amul preuve yoo xam ne ni dañ koy mën a teg ci taabal ji wax ne ñoom ñoo ko def. Mbir mi àtte nañ ko naam, wante li tukkee ci àtte bi alxames bii di ñëw lañ koy xam. Balaa boobu nag ñoom dañuy wëy di tëdd ci kaso bi, ndaxte demande de liberté provisoire yi nga xam ne avocat de la défense dugaloon nañ ko, juge bi daf ko dàq. Beneen mbir moo xam ne nii nemmeeku nañ ko ci tribunal bi moo di greffe bi daal, ki nga xam ne moom moo ko doon assuré agent administration pénitentiaire la. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Boor boobule la ñuy daal di des ak màggalu ko Touba gi nga xam ne jàpp nañ ko si weeru ko août. Ñi nga xam ne nag ñooy comité d'organisation bi doon janook kii di gouverneur ba, liñ ko xamal moo di seen bëgg-bëgg wala sax seeni njaaxare jëm nag si wàllum ndox mu neex si màggal gi buy amee, waaye itam yoon yi nga xam ne dañoo jàpp ni baaxut ak ndox mi nga xam ne moo fay taa saa boo xam ne rek màggal am na te mu daal di taw foofu la si dëkk bu sell ba. Yile kàddu ñu ngi ko wax ki nga xam ni moo di gouverneur région ba di Ibrahima Fall. Njugle kàddoom si micro Babacar Diouf.
Réalisation chantier yi, c'est satisfaisant, mais ñu accélérer les travaux, maanaam lépp loo xam ne projet la nekk dans la ville sainte, nañ ko teel a pare, ñu mettre ko aussi à l'épreuve, xool ban impact la am sur la gestion des inondations. Donc loolu foog naa du ñu bàyyi ba mu jub màggal ñu koy réceptionner, mettre en service. Souvent s'il y a des corrections duñ ko mën a def. Il faut un dispositif de pompage, mais avec des moyens d'épuisement yu am doole, muy électropompe yoo xam ne dina mën a génne ndox mu bari. Et surtout veiller sur les voies routières, parce que même su fekkee ne taataay am na te dem beeg dikk bi tamit gën a yomb, loolu mooy priorité. Ñetteelu secteur bi nag mooy ndoxu naan bi nga xam ne bëgg nañ ci insister. Ñetti forage yoo xam ne bëgg nañ ko Réhabilité avant le grand Magal de Touba, te mu nekk dans des quartiers stratégiques. Loolu du bokk ak yi nga xam ne mooy forage yi fa nekk. Nañ fexe ba yooyu yëpp également fonctionnel. Mu am aussi un dispositif d'appoint, te yooyu muy citerne yi. Mais dispositif d'appoint bu ñu xaar ba sës ci bés bi muy soog a di. Ci wàllu suivi bi, bëgg nañ encore une fois réactiver. Amoon na fi ay jamono l'état-major mixte boo xam ne, mais il faut que ñu dellu siwaat, ndax dina tax lépp loo xam ne jafe-jafe la, état-major mun ko teel a répercuter. Loolu foog naa mooy dogal bi nga xam ne bëgg nañu ren képp koo xam ne muy commissariat spécial Touba mun na fa yebal ndaw mu toog ci état-major ba loolu ñoom.
Mu nekkoon Ibrahima Fall, gouverneur Diourbel. Balaa ñoo dem si ñaareelu pàcc bi, ñu wax si guerre bi nga xam ni moo dox diggante Iran ak Israël. Njiitum réewum États-Unis di Donald Trump moom nag, gannaaw ay fan yoo xam ne bés bu jot mu wax lii, bés ba bés ba sa topp mu daal di koy weddi. Li muy xamle démb moo di nag fii ak 2 ayu bés la àdduna di xam ndax moom dafay daal di dugg ci xeex bi, maanaam bombarder Iran am déet. Waaye décision bi nga xam ne nag moom bëgg na koo jël, ñi ànd ak moom ci wàllum politique di base politique am, ñoom ñëpp ànduñu ci, ndaxte dañoo jàpp ni États-Unis warul dugg ci xeex bi dox diggante Iran ak Israël.
RFM Sport.
Ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram yi. Maa ngi laa nuyu, Diagne.
Maa ngi lay fay, sëñ Boubacar Dieng Sala. Ba nekk nga ba suur?
Defaguma ko.
Ah, mais naan nga café. En attendant ndékki bi.
Damay xaar ci kanam laa def yëfu Diagne.
Waaw, mi ngi noonu, mënut a ñàkk. Noo def?
Sant Yàlla bu
Ay ca xibaaru tàggat yaram yi dañu koy daal di door rek lii di Fédération sénégalaise bu football. Bayo boo nii manko wuti ndam li tamale naa tasaaru. La ko waral nag moo di ñenn ci ay candidats yi nga xam te ni dañoo àndoon ak kii di njiit la di Augustin Senghor, dañoo daal di kon bokk beddeeku, daal di taxawal li nga xam te ni daal moo di seen candidature. Moo di ñett ñi nga xamante ni moom laay waajal lim: Abdoulaye Fall, Cheikh Seck ak Elimane Lam. Elimane Lam moom déclaré woon na li nga xam moo di candidature am, laata nag mu ciy deltu ginnaaw. Ñoom ci ab bataaxal bi nga xamante ni daal ñoom ñett ko daal di signé, nee nañu daal danañ daal di jàppale ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Fall mu samp ndëndëm ngir mën a wutu bopp lii di Fédération sénégalaise bu football. Boobu itam tombeek ñi ni ki nga xam moo di Augustin Senghor daal di jiite jamono ji ñuy wax ak yéen di Fédération sénégalaise bu football, daal dina fas yéene samp ndëndëm ngir wutuwaat boppam ci bopp Fédération sénégalaise bu football. Di ab xibaar bi nga xamante ni suñu naataango yu leeral.net ñoom ñoo ko daal di siwal. Augustin nag di wutu lii di juróomeelu mandat. Bu fekkente ne ni am na ci ndam, dana daal di kon bokk diriger 20 at yu tegloo lii di Fédération sénégalaise bu football. Bu loolu weesoo, ñu daal di wéy ba tey di waxtaanee lii di football ak la nga xamante ni moom moo di Coupe de la Ligue, ñu jagleel ko moins de 20 ans yi. Niki démb lañ doon jeexal lii di quart de finale aller yi. Jàppale ni nag ñi nga xam ne ñoo di waa AS Pikine, ñoom dañoo daal di am ndam seen digg ak ñi di waa SMA FC bu Ziguinchor, 1 but à 0. Ki nga xam te moo leen di tàggat di Mouhamad Saliou Diallo am na ay kàddu yu mu jot a dénk suñu naataango gi di Moustapha Fall.
Match bu métti la, match bi yombul quoi, sur le plan physique et technico-tactique, parce que am na benn moment boo xamante ne Asamaay ñëw na suñu kaw, am na benn moment boo xam ñun ñëw nañ ci kawam, mais moom ñëw na aussi pour gagner ñu, ñëwul pour taxaw. Ñun aussi dañu ñëwoon pour mën a am 3 points. Am na penalty, Yàlla dimbali nañu ci. Bon, ba suñu góol il a fait parade boo xamante ni loolu la, loolu moo ñu suturaal aussi. Mais ñuy préparer le match retour, parce que Azel joué na ak Asamaay match aller à Rufisque, ñu dem retour, Asamaay lijjanti ko foofu. Kon donc phase retour bi expérience la ci ñun.
Maanaam du yomb à Ziguinchor.
Waaw, du yomb à Ziguinchor, parce que Ziguinchor am na tàngaay, am na taw. Voyage bi aussi tamit boo ko préparé moo mais je pense que ni suñu équipe, comme trophée bi moo ñu desee dans l'AS Pikine, dinañu teg dans de très bonnes conditions pour suñu voyage gën a yomb, parce que ay xale lañ yor, ay xale yoo xamante ni aussi tamit pare nañ pour indi dara ci équipe bi.
Ci lu jëm ci quart de finale Coupe de la Ligue yooyu ñu daal di ko jagleel moins de 20 ans yi, Sonacos bu Bawol ak Union sportive de Gorée si seen quart de finale aller bi dañoo daal di match nul démb, zéro but partout. 2-1 moom la Walidane FC bu Thiès daal di daan Jamono bu Fatick. Fàttali ni Génération Foot moom barki démb amoon na ndam 2 bal ci dara ci diggam ak équipe bi di Guédiawaye Football Club. Ci lu jëm ci Coupe du monde des clubs ci États-Unis, niki bi jàppale ni Botafogo di club bu Brésil dafa daal di daan Paris Saint-Germain 1 bal ci dara. Biig la ñu doon amal léegi lay jogante.
Ni ki démb itam, Inter Miami bu Lionel Messi mujj naa am ndam ci diggante ak FC Porto 2 bal ci 1. Lionel Messi ab coup franc la dugal, permettre équipe ba mu mujj am ndam 2 buts à 1. Beneen équipe bi nga xam moom moo teewal Afrique ci gile compétition moom moo di Al Ahly bu Égypte. Démb moom Palmeiras di beneen équipe bu Brésil moo ko dal di daan 2 bal ci 0. Bu loolu weesoo, Boubacar, ñu daal di waxtaane basketball ak wàccaay luy di afro basket bi ñu jagleel jigéen ñi nar kaa amal ci njeexitalu weeru juillet ca Abidjan, ca Côte d'Ivoire. Jàppale ni Sénégal nag moom ma nga doon waajal mbir mi, fas yéene woon wala boog sax am yéene daal di door lii di préparation bi ca États-Unis, waaye dañ leen daal di gàntal. La ko waral nag moo di ambassade bu États-Unis nekk fii nii ci Ndakaaru moom moo daal di kon bokk jël dogal bañ a jox ñenn ñi lii di visa. Mu mel ni kon bokk yëf yi dafa mujj faussé, ba tax na ñoom nee nañ daal danañu xoolaat mbir mi naka lañ koy taxawalaate. Dañuy daal di déglu kii di njiitu Fédération sénégalaise bu football, maître Babacar Ndiaye, gannaaw waxtaan nga xam te ne seq na ak man.
Bi ñuy préparé Afrobasket bi, entraîneur bi dafa proposé woon un premier regroupement ñu def ko États-Unis, suñu paree États-Unis ñëw Dakar pour continuer, pour jeexal regroupement bi. Ci lañ fa entré woon en contact avec une université américaine ba nga xam ne nii Sidi Sall nekk adjoint entraîneur bi foofu la nekk. Signé ak ñoom convention, defal ak ñoom ñëpp. Bu ñu paree loolu, ñu déposé dossier de visa, fay droit yeeg yëpp. Ba jour bi nag ñu jox ñu bi rendez-vous mardi 17, ñu xëy dem. Maintenant bi ñu demee nag, à notre grande surprise, et loolu li muy am bëriwul, ñu refuser une partie de la délégation, ñu bañal leen visa. Boo xoolee daal, ñi nga xam ne ni mos nañ am visa dem États-Unis, ñooñu lañ jox visa. Ñi nga xam ne mosul dem, ñu rejeté dossier bi, muy cinq joueurs ak boo jëlee même médecin week, kiné beeg, délégué ministériel, délégué fédéraux yi. Loolu amee nag, léegi ñaari solution moom moo fi am: soit ñu ne parti bi nekkoon États-Unis def fa regroupement, suñ paree ñëw Dakar, ñu nekk Dakar entraîné, soit rek ñu ne ñëpp ñëw Dakar rek, ñu regroupé wu Dakar. Donc mais daal aujourd'hui lu ma la mën a wax mooy fédération mu ngi privilégié piste def seul regroupement à Dakar dans les prochains jours. Donc ñu ngi étudier dossier boobu, ñu ngi travailler sur ce projet là.
Ok, kon yaakaar naa ne Boubacar, li moo fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram. Daal di fàttali lii di assemblée générale bu Fédération sénégalaise bu football, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Xibaar bi moo di si suñu naataango yu leeral.net, ñoom ñu ko daal di siiwal ni Augustin Senghor dina sampaat ndëndëm ngir daal di wutu boppam ci bopp Fédération sénégalaise bu football. Boobu la jamono tamit am ñi nga xam te ne dañoo ànd ak ki di Abdoulaye Fall, di président AS Bambey, bu AS Bambey di évoluer ci li nga xamante ne moo di Ligue 2 bi. Ñoom nag dañoo fas yéene kon bokk jàppale ko, ku ci mel ni Cheikh Seck moom mi nga xamante ni vice président la ci bureau fédéral bi ñu daal di taxawal, ak Elimane Lam mi nga xam ne bokk na ci biir fédération te façon te sampoon ndëndëm moom itam ngir daal di kon bokk wutu Augustin ci bopp fédération. Ñoom ñett ñooñu le ñoo daal di ànd daf say ngir kon bokk jàppale ngir seen candidat mën a jàll di Abdoulaye Fall. Li ci mënti am rek, dafa mel ni ki daal manko googu day ma ngay nduru tasaaroo fi mu toll nii.
Maa ngi ko wuti ndam li.
Waaw, maa ngi ko wuti ndam li. Ah, bu ñu paree manko maak yow dama wuti ndekki ñëw toog, mooy point, mooy enjeu yi fu mu toll nii.
Fu mu toll nii moom loolu mooy enjeu yi.
Waaw, ku ci nekk daal xoolal li la arrangé rek def ko, réew mi ngi noonu.
Loolu am na.
Jeex na tàkk.
Jaajëf Diagne.
Jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg si xibaaru caada yi, numéro bu mujj si semaine bi, ñu àndee si ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Forum national du livre dinañ ko amal 10 fan ci weeru juillet gi ñu dëgmal ca Centre international Abdou Diouf bu Diamniadio. Waaye laata loolu, ajuma ji, ministre de la Culture dina taxawal comité scientifique u forum bi nga xam ne annoncé woon nañ ko ci conseil des ministres bi ñu doon amal 5 fan ci weeru février gi ñu génn. Cérémonie installation bi nag jàpp nañ ko bu 10 heures jotee ca Maison de la Culture Douta Seck. Jamono yooyu, Dakar ak Ndar dinañ dalal ni ko dalee ajuma ji ñeenteeli édition festival Back to the Roots, muy festival boo xam ne artiste musicien bi di Birane Wane, ñu gën ko xam ci turu One Pac, moo ko taxawal. Xew-xew bi war a am diggante 20 fan jàpp 28 fan ci weeru juin gi ñu nekk, ñu jegleel ko nag wàllu migration irrégulière, maanaam mbëkk mi.
Back to the Roots, lan lay signifier? Moom mooy dellu si waat cosaan. Donc benn mouvement la woon bu benn journaliste américain créé woon. Bi ñu defee bi esclavage bi jeexee, dañ ne woon ok, dafa jot nag, comme ñun dëkkuñu fi, dañu fi jëloon rek indi ñu fi ñuy liggéey, jot nañu ñibbi. Loolu mi ngi tuddoon Back to African Movement, maanaam mouvement Back to Africa. Si lañ créé woon ay Liberia, Freetown, c'était pour nit ñi di mën a ñëw foofu di ñibbi si bu ñu bëggee. Léegi nag, à travers loolu, bu ma ñëwee xool en tant que nit ku nekk Espagne di liggéey ci migration, di gis nit ñi nu ñuy ñëwee ak affaire yooyu noonu, donc dama ne mais pourquoi pas ñu dellu, parce que boo génnee si ngay xam yow valeur li nga am.
Donc looloo gën a tax ñu ni mais pourquoi pas ñu dellu participer ñi nga xamante si li nga xamante ne moom mooy développement dëkk bi. Donc à travers muy tourisme bi, à travers culture bi, à travers lu bëri daal.
Waxtaan gi nu mu gën a yaatu ëllëg samedi, One Pac mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Ba tey ci 20 juin bi nag, artiste bi di Falright moom dina siwal singalam bu bees bu mu tuddee Ma Fama, mu di single boo xam ne mu ngi koy jëlee ci albumam bi mu tuddee Sound of My Soul.
Projet la boo xam ne dañ ci yàgg liggéey ba Yàlla dimbali ñu, ñu dajeek Grand Jimmy, mu réaliser ñu projet bi ci esprit bu positif et tout, ci esprit boo xam ne si xol la ko defee lépp, waaw, ak un talent aussi, waaw, di si sante Yàlla loolu. Projet la boo xam ne am nañ si titre yoo xam ne day wax ci wàllu école, day wax ci wàllu Sénégal ni muy doxee, day wax aussi si wàllu jamono ji, nit ñi nga xam dañuy toog rek duñu bëgg def dara, xam nga, il faut nga jéem a jóg try, comme le son bi nga xam ne moom laa tuddee Try, te turu album bi mooy Sound of My Soul. Moom lañ jox turu album bi, maanaam ni nelaw ci doomu nit. Waaw, musique bi nga xam ne muy nelaw ci ñun, loolu lañ présenté gars yi rek, te xam naa ne incha Allah dinañ ci bëggee, dinañ ci kontaan.
Album bi kon dina disponible ni ki tey jii ci ngoon bu 18h jotee, incha Allah, ci plateforme digitale yi. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Aztec bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu àndee si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pasu Guy Marius Sagna yëngal na Pastef. Yëral xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne moom honorable député Guy Marius Sagna ab lettre la bind Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, di ca ñaawlu yenn doxalin yu am ci Assemblée nationale, te mu ne dëppowul ak li askan wi di xaar ci 15e législature bi, ndax nee na ñoo ngi kaw kawal ay député ci Assemblée nationale, di yëkkatib xaalis di leen ko jox ci lu àndut ak benn pièce justificatif. Guy Marius Sagna ne ca lettre ba: ci koor gi ñu weesu yëkkatal ñu suukar koor jox ko député yi, ñu ne déet na waaye aji màkk gi ñu jël ay billet màkk jox député yi, taxaw ne dañ leen di jëndal ay wata yu seerte bakkane te waxtaane wuñ ci ak kenn, ci jamono joo xam ne réew mi foo ci dem gis fa farata buy xaar saafara. Libération nañu député bu Pastef bi di Guy Marius Sagna feeñal na ak doos ak gundaandaat gu am ci Assemblée nationale, di loo xam ne dafa jàpp moom Guy Marius Sagna ne malgouvernance mënu koo weesu, doxalin yu ni mel waruta am ci ni ñu yoree alalu askan wi. Le Quotidien bind ne Guy Marius Sagna wëlbati na taabal ji bali ne woon ci suuf far ne fang féete kaw. Mi ngi ŋàññi suukaru koor gi ñu jox député yi, di ŋàññi billet màkk yi jox député yi, di ŋàññi wata yi ñu bëgg a jëndal député yi. Nee na mënuñoo nekk ci réew moo xam ne ña ngi fay woteeg yaxanal, maanaam rationalisation, ba noppi defin yu ni mel dafa am. Source A bind ne Guy foncé na ci kaw Malick Ndiaye. Point Actu ne ko waaye moom it di Guy Marius Sagna bari na ci waa Pastef yi ñu dal ci kawam ci waxam ji mu wax. Bokk na ci ñoom jiital CDC di Fadilou Keita mi jàpp ni Guy Marius Sagna li mu wax du dëgg. Moom Fadilou Keita nee na waxi Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, la gën a gëm ci waxi Guy Marius Sagna. Keneen ku ko tontu moom Guy Marius Sagna, Point Actu nee nañu mooy Ismaïla Diallo, premier vice-président bu Assemblée nationale. Honorable député Ismaïla Diallo nee na Guy Marius Sagna bukki la bu sàngoo deru bay, ne jéego yi muy teg am na leneen lu mu làq ci ginnaaw. Mu ne su ma nee wax mën a leeral na wax ci double prise en charge bi mu amee. Ku amul fulla sa njaayum daqaar du yàgg. Taxawaay boobee la Ousmane Sonko taxawee suñu digg ak États-Unis. Sud Quotidien nañu gaynde Sénégal yu jigéen yi ci wàllu basket bëggoon a dem États-Unis, doon ñaan visa ngir préparer afro basket bi, dem ba ambassade ñu bañ a leen visa gi. Sud Quotidien nee nañu jëf jooje moo ñulu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ba tax mu dënk Américains yi ba noppi nag di neng nengal waa Chine, ndax ci poste bu mu def démb ca la waxee ne moom premier ministre moo jox ndigal ministre des sports ngir basketkat yi Sénégal yu jigéen yi ñu bëggoon visa ñu bañal leen ko, ñu toog fii ci Sénégal defe fi seen préparation. Mu dolli ci ne États-Unis wuute na lool ak réewum Chine mi nga xam ne sportif yi Sénégal bu fa bëgg a dem dañu lay bàyyi nga dem fa te du am benn jafe-jafe. Dem nañu sax ba ci teg di gunge sportif yi Sénégal yu bari ak ay bourse de préparation. Journal Tribune nañu Ousmane Sonko ma ngay ñàkkal fayda Donald Trump di piis ak a Père Ndiaye, maanaam di courtiser waa réewum Chine. Ousmane Sonko ak ni mu réagiré démb ci mbiri wisaay, source ni mu ko jàngate mooy aw ngàddu mu fëgg Donald Trump. Anki dina kay mi xëy di laaj ni Ousmane Sonko doxalee, ndax souveraineté la am, ndax nit ku gis boppam la. Teg na ci di jàngat ak a càmbar diggante Ousmane Sonko ak diplomatie. Kàddu Yoro Dia ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay ñaawlu comportement bu Ousmane Sonko. Yoro Dia nee na dañu am premier ministre boo xam ne mënut a yéegal boppam ba ab cëram tolloog fonction premier ministre yi mu laaj. Adama Gaye ne ko lii dëgg tey dëgg moo di Ousmane Sonko dafa war a yam te calmé wu. Waly Diouf Bodiang yi ci journal bi ay relation internationale ci respect ca la war a tege. Respect boobee buñ la ko joxul da nga koy fuqatite. Ñu tey journal L'Observateur bu mu dëgër ci mu xëy ci xëtamu njëkk bokk na ci ñetti jigéen yi waa cybersécurité teg loxo, li ñu naan ci tubaab exercice illégal de la médecine, mu di di faj te amoo ca sañ-sañ ba. Loolee lañ leen jàppee, mu di benn infirmière ak ñaari influenceurs yu jigéen. Yéenekaay bi nañu bi leen alkaati yu cybersécurité di jàpp fekk nañ ci ñoom ay produits pharmaceutiques yu dul jeex.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop Ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey moo bural bi lépp jotaay xibaar gannaaw bi 33 simili bootoo si 8 waxtu si suba. Bokkoon na si li su gën a fës moo di coow li wala sax jokkalante kàddu diggante ñaari député yi Pastef fii di Guy Marius Sagna ak Ismaïla Diallo di premier vice président bu Assemblée nationale. Li ko waral nag moo di bataaxal bi Guy Marius Sagna bind jagleel ko président assemblée, jëm nag si yenn dépense yoo xam ne nag dañ koy def te dafa jàpp ni amul ab firnde boo xam ne indi nañ ko si. Ismaïla Diallo jàpp ni ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna dédi ab bukki buy mbubboo li nga xam ne nag moo di deru béy. Si kàddu gi Boubacar Jangle woon, xarala gi Abdou Thiam. Si kanam tuuti bu 9h jotee di ngeen ànd ak Cheikh Tidiane Diagne seen émission Penco. Tey di aljuma, ku nekk dafay indi sa xalaat, ñu teg ko lépp si teggin ak dal ngir waxtaane li nga xam ne nag moom nga bëgg waxtaane ak askan wi. Balaa boobu ñu bàyyi leen ak waa service commercial si page pub bi. Jàngeen jëf.
Tabaski ren ji, Aztec moo leen indil.